Mbokk mi laaj sant yi ñuy santal nit ñi fan la cosaanoo. Waaw, loolu xaw ma ko moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wuute yi am ci diine ji ci réew mi ndax jotutoon boroom xam-xam yi def ci ab jataay ngir nit ñi mën a dund ci jàmm. Waaw, man de jàpp naa ne réew mi moom nit ñaa ngi dund ci jàmm. Am na ci wuute yoo xam ne ña cay sonal seen bopp ñoo cay sonal seen bopp. Waaye ba Yàlla indee diine ji ba tey jii, saxaaba yi dañ cee wuute woon, kenn ku ne am lu mu jàpp di ko def. Ku bëgg a sol nit ñi ci mel ni mbedd nag, yaa bëgg a sonal sa bopp, ndax Yàlla bindul nit ñi ci noonu. Mel ni wuute gi diine ji am na ci loo xam ne ci yaxub diine la nekk li ko sabab, kenn ku ne am noo ci déggee. Loolu moo indi ngir yi, indi kuréel yi am. Kon li am solo ay jataay yu ñuy woote di ko daje du ko saafara li ma jàpp. Waaye jàngal nit ñi bañ xam, bu ëllëgee looy def man nga mën koo indi lay, loolu mooy li am solo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ni daa bëgg ku ko leeral bayit wi: wa jaa anhum anna xamsan min xisaal tufdil murida li wusulin wa wisaal. Waaw, bayit wi di sëriñ bee ko wax, ñu ngi ci dénkaan bi mu defaloon sëriñ Pakala Mamour Cissé, tàmbulee duunaka yaa Mahmudu. Mu wax ne dikk na jóge ca gaañu baax ña, ñu wax ne juróomi jikko yii day yóbbu murid bi mu am wusul ak wisaal. Wusul ak wisaal nag ay martaba lañ ci dox jëm ci Yàlla. Am na feneen fu mu leeral ne wusul mooy jaam bi àgg ci lu ne Yàlla la cay gis. Wisaal nag mooy mu dem ba dootu gisati lu dul Yàlla. Ñaari martaba kon yu kawe la. Nee na nag am na juróomi mbir yoo xam ne da cay yóbbu nit. Ba ci njëkk nee na mooy taqoo julli mbooloo. Ñaareel ba mooy moytu di jaxasoog nit ñu jubadi ñi ak yàqkat yi, lu dul ngay jaxasoo ñoom ngir laa biire leen wala yu mel noonu. Ñetteel ba mooy looy def nga jiital ñaan, bala ngaa sàkku jenn aajo nga jiital ñaan. Ñeenteel ba mooy àqi mbindeef yépp nga taxaw ci, bu dee ndaw nga yërëm ko, di wormaal mag, di laabiire kuy moy, ak toroxlu ak wàcc sa bopp ci kanam ku baax, ak rafetal jëme ci kuy ñaawal. Xeeti àq yooyu nga di ko joxe. Juróomeel bi neen mooy ngay jëf jëf ju tegu ci maandu, nga xam ne doo ëppal doo yeesal. Nee na juróom yooyu daal dana tax am wusul, dana tax am wisaal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen bu émaayoo wala mu lettu, ndax bu jàppee mbaa mu sangu dana baax? Waaye émaay de moom bu fekkee ne yiñ ko xamee nii la, nga xam ne luy tafu ci kaw wewi la, bu ko jigéen defee bu ko jàppale njàpp ma du baax, ndax kaw wi daa waroon a tooy te émaay day tax du tooy. Kon bu sangoo cangaay du baax, bu jàppee njàpp ma du baax. Loolu mat a bàyyi xel la. Bu dee kawar gi dañ caa jokk geneen kawar, létt ko ci anam goo xam ne kawar ga mënta tooy, bopp ba du tooy, su boobaa bu sangoo cangaay du baax, bu jàppee njàpp ma du baax. Moo tax subaa yooyu dañ ko war a firi door a sangu wala ñu door a jàpp. Bu dee kawaru kese nag la moom mën na koo jàppaale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy firnde ci ne joxante loxo góor ak jigéen goo xam ne araamante wuñ daganul. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Ba daan saxaaba yi daan jaayante moom, bu dee góor day tàllal loxoom mu teg ci loxoom. Ba jigéen bëggee ñëw def noonu, dana ko inni la usafihu nisa, du ma saafoon te jigéen. Kon tere gam ko tere day wane ne jullit bu góor du saafoon te jigéen boo xam ne jàmbur la ci moom. Laal yaramu jàmbur jigéen it daganu ci góor, te ku saafoonte laalu yaram. Kon loolu mooy dalil bi ko aramal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fa mu nekk ci bitim réew ay naar ñoo fa nekk, ñoo yor jàkka yi itam. Nee na nag ñoom nañu jullee daal doyu ko. Muy laaj ndax mën naa toog këram kon bañu julli ji àjjuma yu mel noonu. Waaw, lislaam de mooy wax ki doy ngir ju jiite wala ki doyut, waaye du nit ki may wax diw doyuma. Ndax lislaam nee na kooko doy na ci lim sant ci ki war a nekk ilimaan.
Ci xam nim xam li mënta ñàkk ci julli te man koo taxawee na mu ware, yooyu sart bu dajee ak yi mu war a àndal, su boobaa nag bu sharia xasee wax ne mat na ilimaan, moom daa war a topp ci seen ginnaaw. La ca des nag mu rafet njort, la ca des mu rafet njort. Bu fekkee nag dañoo matul sart imaama yi lislaam santaane, su boobaa moom wërta roy ci seen ginnaaw. Xëy na su boobaa nag bu amul feneen fu mën a jullee, mu toog këram jullee fa. Waaye fii nag lislaam nangu na ñooñu mën a jiite, kon daa war roy ci ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku tukki woon ne ci réewi tubaab yi, waxtu julli jot te bu daggee liggéey bi muy liggéey mën nañ koo dàq, nu muy def? Waaw, waxtu yi di yaatu na. Bu ko leeree nag ne moom waxtu wi dana tàmbali ba jeex yépp te du ci mën a julli, liggéey bu mel noonu daganut ci ab jullit mu ciy liggéey, ndax liggéey bi dañ koy dimbali ko ngir mën a jaamu Yàlla. Te saa yu bàyyee liggéey bu mel noonu ngir Yàlla, Yàlla dana ko wutal lu gën loola. Kon jaadu na ñu mel noonu, fa ngay liggéey da nga sartante ñoom. Bu la leeree ne liggéey bi day labal waxtu wi, xam nga ko ne am nañ ma ci am nangami minute yoo xam ne mu jotee dafa am warteeful diine lu mu war def. Bu ñu ko nangulee baax na, bu ñu ko nangul nga jàll feneen. Bu fekkee nag ne waxtu yaatu la, xëy na julli ci njëlbéenu waxtu daa gën, waaye nekkut ne foofu rek la ñu war a jullee. Tisbaar bu jotoon masalan 1h30, day dem ba 4h30 ñaare. Foofu nag nga dem julli 1h30 moo gën, ndax ci bopp waxtu wi. Waaye boo demoon ba 4 heures moins quart nga julli baax na. Kon diggante yooyu fu mu amee passé nga xam ne dana julli ci waxtu yi balaa jeex rek, kooku baax na. Waaye bu ko leeree nag moom du mën a julli ci waxtu moom, liggéey boobu dadul liggéey jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan mooy rammu ak ñaata xeeti rammu moo am ak ñan ñooy rammu. Rammu de tinu la, teraanga la ju sunu borom di terale jaamam yi mu gërëm bu yomal xiyaame. Tànn ay jaamam, digal leen ñu rammu seeni xarit wala seeni bokk wala seeni kóllëre. Ci ndigal Yàlla lañ koy defee. Rammu nag mooy xettali la nga ku waroon dem sawara wala ñu waroon ko mbugal, ñu génne ko fa. Wala ci biir àjjana nga waroon nekk ci benn daraja, rammu tax ñu yóbbu la ci daraja yu gën a kawe jooja. Kon dana doon génne nit sawara yóbbu ko aljanna, dana doon nit ki naroon dem sawara far ñu rammu ko ba tax demu fa. Ci biir àjjana yi dana doon jële la ci ab daraja yóbbu la ci daraja yu gën a kawe. Xeet rammu yëpp am na. Ramm moomu nag yonent yi danañ ko def, nit ñu baax ñi danañ ko def, malaaka yi danañ ko def, sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko def. Ci coobareem la lay amee, waaye ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla la ñuy ramu te bokkaale wutoon. Ku faatu toq gëm Yàlla ne ci moom, ay bakkaar yu bari xëy na tax mu yeyoo dem sawara wala mu tax dem sawara, ram mën na ko faa jële, ram mën naa tax dem sawara. Waaye koo xam ne nag yéefar la moom, mëni su ko ramu. Wallahu taala alam.